Jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xamante ne saa su ne yéen la ñuy àndal xibaar ci VHD daal di dikkaat ak yéen l'actualité phare, xibaar yu wóor te wóor, waaye itam fépp fu ngeen mënti nekk rek ngeen ñuy mën ñu topp à travers suñuy plateforme Facebook, TikTok, Instagram ainsi que YouTube l'élément phare. Waaye itam bu leen fàtte www.xibartv.fr, site d'actualité phare. Fépp fu ngeen mënti nekk, comme j'ai l'habitude de le dire, information yu wër te wóor, fu ngeen mënti nekk, seen bureau, seen kër, seen entreprise, ñu leen di digtal li nga xamante ne rek moo gën a fës fi nga xamante ni moo di Sénégal, rawatina ci xët ci yéenekaay. Ñu nekk nag ci phase politique boo xam ne jéggi na dayo lool, askanu Sénégal ñëpp di ko waxtaanee, ñaari doomu ndey ba nga xamante ne rek boo woon di Ousmane Sonko ak Barthélémy Toye Dias. Tey askanu Sénégal moom Barthélémy Toye Dias dañ daal di yeewoo nag, mu nekk nag mbir bu jiggi dayo boo xamante ne rek ak lu ci mën ci am. Deuxième partie bi dinañ ko gën a yaatal ci li nga xamante ne moo di l'affaire de Barthélémy Dias, de même que l'affaire de Madiambal Diagne. En ce moment hélas suñu ndaw mi ngi foofee nga xamante ne mooy ci sûreté urbaine di ñu teewal ki nga xam ne mooy Madiambal. Waaye lu ñu ci mën a jàpp rek mooy pour le moment Madiambal Diagne nag daa dinay agsi foofee nga xamante ne rek moom moo di ci sûreté urbaine nag, ñu fas yéene koo teewlu ci kanamu ki nga xamante ne rek moo di policier ya nga xam ne rek fas yi ñoo ko fas yéene entendre ci li nga xamante ne rek moom moo di convocation boobee nga xam ne rek nee na Ousmane Sonko moo ko daal di nag amaane sax plainte ci li nga xamante ne rek moo di lors des campagnes législatives. Nag boobee ba léegi nag mbir mi yoon mi ngi koy soog a teg loxo, mu mel ni rek lépp rek ci jub jubal jubbanti bi lépp rek naam ni ma koy faral di waxee, ñuy salfaañee wala ñuy yëkkati yenn gros mots yi wala sax ñiy def naka sudul noonu. Heure bi jot na ak lu ci mënti am jamono gi jub jubal jubbanti lañ gis ci réew mi. Ba tax na à la une yi nga xamante ne rek moom lañ koy daal di dooree, Réew mi quotidien lañ koy dippee. Moom Réew mi quotidien naka ni démb nag son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi woon foofee nga xamante ne rek moom moo di ca diwaanu Thiès, teewaloon fa askanu Sénégal, waaye itam teewaloon fi ñi nga xamante ne moom moo di non résistants sénégalais, teewaloon fi ñi nga xamante ne moo di magu démb ya, teewaloon fi ñi nga xamante ne rek aada ak cosaan te lañ daan dox, ku ci mel ni Lat Dior Ngoné Latyr Diop. Moom Lat Dior Ngoné Latyr Diop nag def lu ne ci li nga xamante ne moo di taarixu Sénégal. Ba tax ne démb la doon inauguré li nga xamante ne rek moom moo di statue Lat Dior foofee nga xamante ne moo di ca diwaanu Thiès. Moom son excellence nag yëkkati fa ay kàddu valoriser ki nga xamante ne moo di Lat Dior Ngoné Latyr Diop, wax ko xeetu baax baax, waaye itam askanu Sénégal xamaat kan mooy Lat Dior, rawatina ci diwaanu Thiès bi nga xamante ne rek fa la soqe ko. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ne rek ki nga xamante ne rek rend hommage à un héros national qui est Lat Diop Ngoné Latyr Diop. Affaire Ndiaga Diouf, Barthélémy Dias verse 25 millions à la famille du défunt. Démb nag moo nekkoon l'actualité phare. Dugg leen www.xibaar TV HD, di ngeen ko fa fekk. Moom Barthélémy Toye Dias nag daa dina verser la somme de 25 millions de francs CFA à la famille feu Ndiaga Diouf. Li ñuy daal di xamal nag ci xibaar bi nag, nee nañ c'est pas Barthélémy Dias mais plutôt sa sœur M Diaz. M Diaz boobu nag ñuy wax nag andi na polémique pour le moment, ndaxte am na ñu ne Barthélémy Dias la, am na ñu ne ki nga xam ne mooy M Diaz la, am na sax ñu naan Barthélémy Dias moo ko def au nom de M Diaz. Ak lu ci mënti am, deuxième partie bi, comme ni ma leen ko waxee, dinaa toog léegi daal di leen koy faram-fàccee. L'Observateur ba tey daal di dikkaat ci li nga xamante ne rek alors moom moo di l'actualité tourmente politique. Tourmente politique bi nag noonu la ko daal di dippee moom L'Observateur. Mu mel ni rek Barth en mer trouble, la procédure de sa révocation à la mairie de Dakar enclenchée, les options du préfet de Dakar et sa convocation à la sûreté urbaine, le débat juridique sur l'article L277 du code électoral qui devrait, oui ou non, s'appliquer à Barth. Naka ni noonu nag ñi ngi xam ne nag moom Barthélémy Dias perdre na li nga xamante ne moom moo di mairie bu Dakar, mu di conseil municipal ba. Nag ci kanam tuuti, deuxième partie bi, dinaa leen andil preuve yi ñu faram fàcce ko à travers Xibaar TV, ndaxte lépp lu ñuy wax rek dañuy bëgg rek mu nekk xibaar yu wër te wër, képp ku ñuy seetaan rek mën koo gis. L'évidence daal di dikkaat, Barth sur siège éjectable. Bougane Gueye Dany mi nga xamante ne yàgg nañ ko laajte, moom jiitalu des médias Gëm sa bopp Tribune, jamono ji est-ce que du Sénégal ñëpp naan uwee Bougane, uwee Bougane. Bougane nag génn na ci li nga xamante ne rek mu nee na noot gi Ñuy noot Barthélémy Toye Dias, moom doomu ndeyam Bougane Gueye Dany nag mi ngi ciy yëkkati ay gàttu. Bougane sur la convocation de Barthélémy Dias, Madiambal Diagne, Abdou Karim Gueye et consorts. Le but, c'est de casser tous les voix discordantes. Loolu la wax. Nee na ki nga xamante ne moo di Madiambal Diagne, Abdou Karim Gueye, moom Bougane Gueye Dany ak Barthélémy Toye Dias, ñoom ñëpp dañ leen bëgg a noppiloo, de même que Adama Gueye aussi tey convoqué waat nañ ko. Mu mel ni rek jamono gi série de convocation yi nga xamante ne am na, Bougane nee na lu jig njàg du kare kenn ku dul nguur gi nga xamante ne rek jamono gi ñoom ñooy buma ko bumbi. Coowal gerte gi nga xamante ne rek mi ngi ci réew mi nag, jamono gi ña ngi ko cay daal di wax plan d'arachide bi nga xamante ne rek manœuvre frauduleuse ci li nga xamante ne rek mooy prix bi nga xamante ne rek xaw nañ ko yéegal nag. Baykat yi ñenn ñi gisuñu seen bopp nag, mu nekk lu jéggi dayo loo xamante ne jamono gi nag ñenn ñi ña ngi cay daal di mer ba futt. Direct News daal di dikkaat: Madiambal Diagne, Barthélémy Dias, Adama Gueye à la sûreté urbaine. Moom ki nga xamante ne moo di Barthélémy Dias, démb buntu këram foo sànni mbàtt mu toj, ñëpp naan gisuñu Barthélémy Dias. Gannaaw man ba ma wootee ci ñi nga xamante ne rek jege nañ leen lool, li ñuy daal di xamal ne ñun ak ñoom ñoo ci yem ndax ñoo ko déggandoo. Waaye par la suite ñi ngi ñuy daal di xamal tey ci suba gi Barthélémy Dias jot na convocation bi nga xamante ne sûreté urbaine moom moo ko daal di wool. Kañ la ak fan la, ci kanam tuuti dinaa leen ko faram-fàcce. Waaye ki nga xamante ne moo di Madiambal Diagne, en ce moment mi ngi foofee nga xamante ne mooy ci sûreté urbaine. El Hadj moo ñu fa nekkal, ndaxte nee nañ dañoo barricadé aux alentours, ndaxte centre ville la, donc oto mënul dem, oto mënul ñëw. Nee na mayuñu leen sax accès ñoom presse bi pour ñu mën a filmer ki nga xamante ne moo di Madiambal. Waaye ak lu ci mënti am, jàpp leen à travers Xibaar TV HD, en ce moment même Madiambal Diagne mi ngi biir sûreté urbaine toog. Ki nga xamante ne moo di Adama Gueye itam ña ngi ko wóoluwaat. Bu ñu sukkandikoo moom, le 6 décembre bi ñu génn la délibération bi daal di génn. Moom Adama Gueye tey convocation ñëwaat na ci li mel kenn xamul li lan la ci réew mi. La convocation de Madiambal Diagne tey ci 10 heures la. Li nga xamante ne aussi moom moo di patron de communication bi nga xam ne rek ñu ngi ko ciy daal di yeetal. Barthélémy Dias itam convocation annoncé nañ ko fi nga xam ne mooy page Facebook am, ba noppi daal di changer li nga xamante ne rek moom moo di photo de profil am ba Facebook. Moom Barthélémy Dias di woote li nga xamante ne appel à la résistance. En passant, tey à 16h Barthélémy Dias foofee nga xamante ne moo di maire de la ville de Dakar. Man ay surtout dinaa fa dem, bu ko defee ñu faram fàcce ne li nga xamante ne Barthélémy Dias day cédé wala du cédé, wala day woote li nga xamante ne moo di résistance, wala day dugal recours ni ko ko yoon maye. Ci kanam tuuti dinañ ko faram fàccee ci li nga xamante ne rek moom moo di à la une. Ba tey Source A daal di dikkaat: vibrant hommage aux cheminots révolutionnaires, hommes religieux, lors de l'inauguration de la statue de Lat Dior foofee nga xamante ne mooy ci diwaanu Thiès. Maa ngi ko doon wax sànq, mu di nos résistants pacifiques, ñi nga xamante ne rek ay jàmbaar lañ, ak ñi nga xamante ne tey buñ ko waxee xel yëpp dem ci démba, buñ ko waxee xel yëpp dem ci ñi nga xamante ne ñoo di nos anciens gloires. Ba tey Source A daal di dikkaat: raison de la convocation de Barthélémy Dias, deux postes possibles, ñaar la ci mën a am. Ñu ne ban ak ban a tax ñu war a mën a woo Barthélémy Dias? Mairie bi nga xamante ne war na cee jug te du ci jug selon l'article L 277, du samay wax, article bee ko wax. Beneen bi nag ñu ne nag gannaaw ki nga xamante ne rek moom moo di Bassirou Diop, garde corps bi nga xamante ne gaañu na ci prison bu Saint-Louis nag, moom Barthélémy Dias bi mu génnee def conférence de presse dafa daal di attaqué li nga xamante ne rek moom moo di nee na lu jig njaag régime bi la ak ñi nga xamante ne la BIP. Ku leen xamul dégg nga leen ak seeni oto. Est-ce que nekk loolee tax ñu daal di koy woo? Est-ce que nekk loolee motif bi? Ak lu ci mën ci am, moom Barthélémy Dias dina daal di wuyu ji. Waaye ci kanam à 16h dafa woo askanu Sénégal, woo taskatu xibaar yi. Moom Barth lan la fas yéenee wax, dinañ ko faram-fàccee daal di koy topp ca wet ga. Ba tey moom Source A ma ngay wane Madiambal prêt ak ki nga xamante ne moom moo di Adama Gueye. Est-ce que nekkul dañoo pare pour dem kaso ndax ak régime bi Sonko du leen may dara? Ak lu ci mënti am, bindikat ya ña ngi leen di woolu. Ba tey ñu daal di continuer ak ki nga xamante ne rek moo di moom Tribune, maa ngi leen ko doon wax sànq, bu Bougane Gueye Dany, waaye itam bu njiitalu des médias, ki nga xamante ne rek moom moo di Lat Diop, moom mi nga xamante ne nag jamono gi coowal 1xBet ak Mouhamed Diagne juraloon na ko guuta depuis septembre, ñu daal di koy def mandat dépôt. Way juróom bu góor génn àdduna ci ginnaaw. Mouhamed Diagne ba waroon jóge bitim réew ñëw Sénégal ne déet du ñëw nag. Moom Lat Diop nekk fi nga xamante ne rek moom moo di ci prison bi nag diir ab diir. Naka ni nag démb ñu daal di xamal versé na lu toll ci 3 milliards de francs CFA, mu dese ko nag li nga xamante ne moom moo di 2 milliards. Ci tey jii la ko war a mën a versé moom Lat Diop. Ba tax na jamono gi le collectif des avocats de Lat Diop dément et précise. Nee nañ nag amul te ña ngi koy préciser. Ku ci bëgg a xam lu leer, duggal ca Tribune nga xool ko. Diomaye tient sa première inauguration un moment à Thiès. Foofee nga xamante ne monument bi la daal di décortiquer, inauguré ko. Ñu ne moom moo di inauguration bu njëkk. Ku wax Thiès ne Lat Diop, Ngoone Latyr Diop, ki nga xamante ne def na lu ne ci li nga xamante ne rek moom moo di ci aada ak cosaan. Moom Bougane Gueye Dany mu ngi cay daal di wax convocation Barthélémy Dias, la liste risque d'être très longue les jours, les semaines à venir. Bougane nee na nañu xaar, ku ne mën nañ la ci woo, ba ci moom mii mën nañ ko ci woo, keneen ak keneen mën nañ leen woo, ndaxte bu ñu fàtte reddition des comptes Dañ koy stop. Prodac dañ koy stop. Leneen ak leneen, ñoom ñëpp mën nañ leen woowaat. Nee na ci fan yi di ñëw, ci bis yi di ñëw. Bougane Gueye Dany, njiitalu des médias, moom Tribune moo koy daal di xamle. Les Échos daal di dikkaat: dommage et intérêt à la famille Feu Ndiaga Diouf, la sœur de Barth paie et clôt définitivement l'affaire. Moom daal dinay verser chèque bu toll ci 26 458 896 francs CFA pour le principal et le coût. Au total, ki nga xamante ne mooy M Diaz joxe na 26 millions famille Ndiaga Diouf. Mu mel ni rek jamono gi ki nga xamante ne moo di M Diaz bëggul magam dem li nga xam ne moom moo di kaso, contrainte par corps boobee nga xamante ne bu fayul woon kaso mbaa fay. Fay na léegi du dem kaso, perte mairie, toog këram. Ndax loolu lay demee? Ndax Barth loolu la fas yéenee wax? Ndax M Diaz mi joxe xaalis bi la fas yéenee wax? Ci kanam tuuti dinañ ko rejoindre fi nga xamante ne rek moom moo di ca mairie ba. Moom FONGIP, Ndeye Fatou Mbodj, jamono gi nag bañ ko falee yàggul, waaye coow lu nee na kur, ndaxte dafa dàq ña fa doon liggéeyee. Coowal FONGIP nag foo sànni mbàtt mu toj. Démb nag ndawu FONGIP daal dinañuy génn, ñeneen nag da leen licencier. Ñeneen nag ñoom ba ñuy grève wala sax ba ñu amee woon yooyu la coow, c'était en septembre, te moom mi ngi jël fonction en octobre. Nag nee nañ na leen andil justification. Nee nag ñoom gone ya nag waa FONGIP nee na ba ñuy andi justification ak ba ñuy ñëw fekk fa seen place keneen toog fa ñu remplacer leen, neen dafa mel ne waxtu ak lu ci topp. Nen nag mu nekk loo xamante ne rek c'était déjà préparé, def nañ fa ay ati at. Nee nag seen indemnité la ñuy sàkku wala seeni payoor ba noppi. Waaye nee na ki nga xamante ne moo di Ndeye Fatou Mbodj, la directrice de FONGIP, li mu def tegu ko ci yoon, mu mel lu jéggi dayoo. Moom Ndeye Fatou Mbodj nee na ay justification lay laajte. Gone yi andi na justification, Ndeye Fatou nee na non stop. Ndax jub-jubal jubbanti la ak lu ci mën ci am. Ndeye Fatou nee na du leen baal. Moom loolu la daal di wax. Ba tax na Diomaye fait du fast track et évoque deux raisons fan ci suspension du CSE ak li nga xamante ni moo di HCCT. Ñoom ñaar yooyu nag ñu lëkkaloo di dugal li nga xamante ne lu toll ci 77 milliards ba jàpp ci 78 ba 80 milliards de francs CFA ci koom-koom Sénégal. Mu mel ne rek dañ koy lëkkajoo wala sax naam di ko salfaañe. Nag ñu daal di leen dindi CSE ak CHST, ñu daal di leen di éliminer carrément ci li nga xamante ne rek moom moo di ci yile fonction. Point actu daal di dikkaat: introduction de l'anglais sur le préscolaire élémentaire. Lu am solo ngoog, nañ ko ci dugal. Samba Diouldé Thiam alerte Diomaye: quelle est la pertinence de cette initiative et quelle est son origine? Nee na ko fan nga ko jëlee, yëkkatil ñu ci ay kàddu ci li nga xamante ne moom moo di l'anglophone bi nga xam ne fas yéene nañu kaa dugal ci li nga xamante ne moo di école bi, rawatina ci li nga xamante ne moom moo di élémentaire bi. Moom ki nga xamante ne moom moo di Samba Julde ma ngi cay yëkkati ay kàddu di ko wax ki nga xam ne mooy njiitu réew mi. Madiambal tey nee naa leen saf na sàpp ci li nga xamante ne mooy à la une mook Barthélémy Dias, ñoom ñaar foofee nga xamante ne mooy ci sûreté urbaine. Waaye ki nga xamante ne Bougane mi nga xam ne réew mi namoon nañ ko lool, ma ngay dénoncé ca wet ga. Waaye rawatina ki nga xamante ne le garde des Sceaux sans état d'âme ci ki nga xamante ne mooy l'affaire de Barthélémy Dias, mu di Ousmane Diagne, ministre de la Justice, daal dina yëkkati ay kaddu. Boobee ba léegi nag ñu gis ni Barth ñaar ñett bu waxee yëkkati ay kaddu jëmale ko ci moom ministre de la Justice. Waaye itam nee na yëkkati na ay kaddu yu leer ci li nga xamante ne rek moom moo jëm ci le cas de Barthélémy Dias, ci li nga xamante ne rek jamono gii nag réew mi nag ñëpp ñi ngi koy daal di waxtaane. Le Quotidien mu ngi noonu, moom bu Madiambal Diagne, moom Madiambal moom boroom njiit bi nag jamono gi ma ngi ci sûreté urbaine. Donc maire de Dakar, Barth révoqué aujourd'hui. Donc aussi moom mi ngi noonu, Madiambal: je vais pour prendre ma part de la persécution. Nee na day dem pour jëli wàllam ci mbir mi, ndaxte mbir mi gato la, ku nekk ak sa part, moom paaram lay dem jëli. Moom Madiambal moo daal di xamle yilee kàddu. Loi de finance 2025, le budget passe à plus de 900 milliards 588. Mu nekk nag loo xam ne lu takkoo takku la, loo xamante ne rek ñu ngi ko ci daal di xamal. Yor yor lañ koy daal di jeexalee. Barthélemy convoqué sur indemnisme à la hâte. La famille de Ndiaga Diouf nag mu mel ne rek ndàmpaañ ba nga xamante ne voilà, su ma jum c'était en 2011 2012, jox nañ leen ko tey environ 25 000 francs au moins ñu mën a apaiser li nga xamante ne rek vingt, waaw, au total c'est 25 millions. Mu nekk loo xamante ne rek askanu Sénégal jamono gii nag ñëpp ñu ngi ciy daal di yëkk ci ay kàddu ci li ni mel am na ak amul. Donc ci kanam tuuti Barthélémy Dias dina jàkkaarloo ko li nga xamante ni moom moo di askan wi, leeral li nga xamante ne rek moom moo gën a fës ci xëtu yéenekaay yi. Deuxième partie dinañ ñëw ak yéen léegi léegi ci li nga xamante ne moom moo di Barthélémy Dias, ci li nga xam ne mooy mairie bi, ci li nga xamante ni convocation bi et tout, l'affaire de Madiambal Diagne, Adama Gueye, le temps que El Hadj di lancer foofee nga xamante ne rek mooy ci sûreté urbaine. Vous aurez toute l'actualité sur Xibaar TV. Waaye itam bu leen fàtte dugg leen sur www.xibartvhd.fr ngeen suivre l'actualité à temps. Léegi léegi ma ñëw ak yéen suñu deuxième partie. Merci beaucoup.